Wa tubaaraku alxarakaat wa tudaafu alxasanaat. Summa salaatu maa salaami ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, di wéttalikoo Diine Ji TV, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ndokkeel leen ci weer wu màgg wu tedd wi di weeru rajab, ñu koy wax rajabul fardi, ndax moom dafa wéet wëlis ñetti moromam ya. Ñeenti weer mooy weer yi nga xam ne dañ leen daan tuddee al ashhurul xurum, mooy weer yi nga xam ne même ci jamonoy jaahiliya, lislaam ñëwagul, kenn du ca xeex, kenn du ca tooñ, kuñ ca tooñ tamit danga cee war a baale. Ñeenti weer yooye nag, boo koy seet, ñett yëpp ñoo toftaloo, muy diggi tabaski, tabaski, tamxarit. Su ko defee benn ba nag moom beddee ko wëlis ñetti moromam ya, muy rajab, moo tax ñu koy dàkkantalee rajabul fardi. Su ko defee weer woowu, ñeenti weer yi, liñ ci mën a jàngatalee ci ñeenti weer yi nga xam ne dañ leen a xormaal, mooy tooñ mosta dañ di bon ci bépp jamono, ci bépp weer, ci bépp palaas, mais rawatina ci ñeenti weer yi. Waaye fayu tooñ mosta dañ di bon ci bépp weer, ci bépp jamono, waaye rawatina ci ñeenti weer yi, ndax ñeenti weer la yoo xam ne bëgguñ ku ca tooñ. Ñeenti weer lañ yoo xam ne tamit dañoo bëgg kuñ ca tooñ nga am kartan ci mën a fayu, nga jéggale te Yàlla tax. Soo ko defee da nga daje ki dàq jéggale ñëpp, te ñëpp dàq ko, maanaam jëmale ay tooñ jëmee ko ca moom, di rabbul izzati wal jabaroot. Bu toppoon sax mbindeefam mi ci seeni tooñ, waxal na ko boppam, du fi bàyyi kenn, ñëpp lay maasale. Su boobaa nag, comme yow doole joo mën a xam, kartan loo mën a xam, force boo mën a xam, bis dana jot dootoo xamati, dootoo amati, dootoo mënati. Ci takk sa ñaari tànk yi le, takk sa ñaari loxo yi le, gas ba mu xóot, gunge la perkaal yañ lay muuree, fépp fuy bën bën ci sa jëmm ji ñu saxañ ko def ci ay witten, gas ba mu xóot, ñi suul la fa, wan la gannaaw. Teraanga joo mënoon a xam, wan nga ko gannaaw. Na nga juddoo woon rek noonu ngay delloo. Koo defee nag, bis boobu bis la bu jara bàyyi xel, bis la bu war a bu jara liggéeyal. Te bis booba amul kenn ku fa yaakaar lu ëpp jéggal ak Yàlla. Jéggal ak Yàlla nag, ki ko gën a mérito, gën ko yaakaar, mooy ki doon jéggal nit ñi rek. Mais ku dul jéggal nit ñi, ku mën a doon, bu ëllëgee boo dajeek suñ borom tamit du la jéggal. Dafa amoon benn borom xam-xam bu mag, Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Yàlla may ko mu jàngal ñaari ndongo bañ nekk ay cadre. Kenn ka dem ba wóolatut boppam, mu wax moromam ma ne ko: "Damaa ragal dinaa dee sama feebar bi, waaye maa ngi lay dénk, su ma dee, suñ sëriñ daara biñ bokk mu jàngal ñu, jox ñu xam-xam, jox ñu alquran, bu ma dee bu ma jullee." Sëriñ ba ñëw bëgg daraja rek, sol dara yi, maa koy war a jullee, sama taalibe bi moo dee. Nit ña seede ba pare, mu bëgg a kàbbaar. Ndongo la xoo ko ne ko nag nee na woon bu ko jullee. Mu maandu génn, keneen jullee ko. Bañ ko dencee ba pare, mu xoolu ko moomam ak Yàlla, ne ko: "Waaw, sa waa ji, fi ma jaar ak moom ak fi ma jaar ak yow, lan moo tax mu ne moom bu ma ko jullee?" Mu ne ko: "Du dara, dafa wax ne rek dafa gis ne diiréb lim nekk ci yow, kenn mësulaa ñaan njekk nga nangul ko ko. Te jullee néew du dara lu ñaan Yàlla njekk rek, te ku dul maye njekk, bu ëllëgee boo dajee Yàlla du la may njekk. Moo tax mu ne bu ko jullee. Allahumma innahu abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, ak ba ngay dee allahumma axfir warhamu, yooyu yëpp ñaan Yàlla njekk la rek." Moo tax yonent bi dafa daan wax ne: "Irhamu man fil ardi yarhamkum man fi sama." Waay waay waay, na ngeen yërëm ñi leen féetee suuf, ngeen xëpp leen doole fuuf, xëpp leen sañ-sañ fuuf. Bu ko defee, bu ëllëgee bu ngeen dajeeg Yàlla rek, Yàlla mooma tamit yërëm leen. Kon weer wi di ñeenti weer yi Yàlla xormaal, war nañ cee jàngee tabaarakallaahu jéggale, war nañ cee mën a jàngee baale, war nañ cee mën a jàngee bañ a tooñ. Ndax Yàlla dafa wax ci xadiisul qudsi na su fekkoon ne tooñ dafa nekk du lu jaadu, ci man mii la jaadu, man Yàlla.
Maa leen bind, maa leen di wërsëgal, maa leen di rey, maa leen di dekkil, maa leen di fay, maa leen di régler, maa leen di atte. Waaye tooñ moom sama bopp laa ko njëkk xaraamal man Yàlla, door koo xaraamal ci seen diggante. Yaa ibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltuhu muharraman baynakum, kon fala tazaalamu. Loolu la xadisul qudsi bi wax. Moo tax foo jàng ci Alquran rek da ngay dégg mu ne wa maa rabbuka bi zalaamin lil abid. Yàlla nekkul borom ak tooñ di ko jëmee ci ay jaamam. Yonent bi ne moytandiku leen tooñ. Ñu ne ko lu ca ne? Mu ne képp kuy tooñ nit ñi, bu ëllëgee tooñ yooya day soppeeku ay lëndëm lëndëm ci sa biir bàmmeel bi. Nit ñëpp woon la gannaaw, sa bàmmeel bi ne këris, doo xam fooy teg sa tànk, doo mën a teg fooy teg sa bët yi. Malaaka ya fekk la ak mbolda ya di la dóor, ngay yuuxu. Yonent bi nee na lépp lu dégg sa yuuxu yi yuuxu, ñaar rek ñoo ko du dégg, mooy nit ak jinne, ndax ñoom ñaar buñ ko déggoon danañ xam. Moo tax mu ne ittaqu zulma fa innahu xulumaatun yowmal qiyaama, wa fi riwaayati ittaqu zulma fa inna zulma xulumaatun yowmal qiyaama. Teet leen tooñ, tooñ kat lëndëm lëndëm lay doñ rek ci sa biir bàmmeel. Moo xam da ngaa tooñee ci sa làmmeñ di wax lu la wóorut, te li ngay wax li ci ëpp yëpp ay kàcc la jëmee ko ci doomu aadama yi. Moo xam da ngaa tooñee ci sa doole, moo xam da ngaa tooñee ci sa signature, moo xam da ngaa tooñee ci sa alal, moo xam da ngaa tooñee ci da nga tooñ nit ki ci njabootam, moo xam da ngaa tooñ ci pouvoir bu la nit dénk nga jaaree ca tooñ ca. Yooyu yëpp ay lëndëm lëndëm rek la lay jural yow tooñkat bi ëllëg ci biir bàmmeel. Te àdduna bi dafa jeex ba pare. Àdduna boo xam ne ku feebarut yaa ngi séentu feebar. Àdduna boo xam ne kenn yaakaaratut fan wu gudd, ndax fa mel ni fan wu gudd xewi na. Dafa mel ni tamit àdduna la boo xam ne tabaarakallaahu wér-gi-yaram xewi na. Àdduna la boo xam ne tamit sutura su sax dàkk xewi na. Sutura su xawee ko rek ci sa bopp, mbaa mu xawee ko ci sa njaboot, mbaa mu xawee ko ci say mbokk. Loolu rek kuy dund nag ju toll jamono jooja jëla mu métti la. Jamono joo xam ne foo toog di wax mun naa am na ku lay enregistré. Jamono joo xam ne mën ngaa wax lu jub sax, nit ki ñëw dagg ko, kole ko, monté ko, kay maanaam jaay sa image ci àdduna bi, ñu yàq la, dootoo jarati dara. Maanaam jamono joo xam ne nit mën naa fanaan asamaan waaye yeewoo ci asfala saafiliina, mooy fi gën a suufe. Te yooyu yëpp ay pexe mën na koo yóbboo nit. Kon weer yi daal ñu ko doon jàngatal, muy ashhurul xurum yi, muy diggi Tabaski, Tamxarit, nga boole koog weer wi di Rajab. Ñett yama la njëkkoon a wax yépp toftaloo. Bu ko defee benn bu mujj bi moom kenn ànd nañ ci bàyyi xel. Weer la yoo xam ne bëgguñ kenn du ca tooñ, donte tooñ xaraam na ci bépp jamono, ci bépp weer, waaye dafa gën a xaraamee ci ñeenti weer yooya. Waaye tamit weer la yoo xam ne kuñ ca tooñ, Yàlla may la nga am kartan mën a fayu, dañoo bëgg nga jéggale te Yàlla rekk tax. Weer la woo xam ne Yàlla dafa, yonent bi dafa wax ne weer la woo xam ne weeru Yàlla la. Weer wi Yàlla moom weer yëpp, mais weer yi li ñuy bëri bëri di 12, weer wi rek la ci Yàlla weeroo ne sama weer la. Beneen bi ci tegu mooy Shaabaan, yonent bi nee na weer woowa moom sama weer la man yonent bi. Troisième weer ba mooy Ramadan, yonent bi nee na weer woowa weeru sama xeet wi la. Moo tax mu ne kon Rajab weeru Yàlla la, weer Shaabaan weeru yonent bi la, Ramadan weeru xeetu Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moo tax weer wi, boo demee ci Buxaari yu Muslim, dafay wax ne mooy weer wi yonent bi xëppoon lim daan xoor ku dul weeru koor. Weer wi ñu daan fekk muy màng lépp di ko xor te fekk weer wa duhul weeru koor, mooy weeru Rajab, ngir fonk gi nga xam ne fonk na ko weer wi, màggal ko. Waaye nag loolu lépp boo ko mënee yow tamit di ma déglu, mën a xoor weer wi yëpp baax na, Yàlla fay la. Soo ko mënut, nga tànn ca la nga man rek nga xoor ko, donte mën nga ci 3 fan sax, bu ko xeeb, ndax 3 fan boo ko ci xooree, Yàlla dafa lay bindal ko xoor weer wi yëpp, ndax fan bu ne dafa la koy fayee 10 fan. Su ko defee nag mu nekk 30 fan. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Su fekkee da nga tamit weer wi daal man alxames gi ca jot danaa ko ca xoor ak altine ya, bu ko xeeb ba tey baax na. Loo ca def ta nga man ko rek, Yàlla dimbale la ca. Weer la woo xam ne tamit joxe ñam mosta dañ di baax, mais dafa gën a baaxee ci weer wi. Def lu baax xir ca mosta dañ di baax, rawatina ci weer wi. Yonent bi dañoo tànnoon xoor boo waxee mu ne weer la wu ñuy yëkkati jëf yi, damaa bëgg bu ñuy yëkkati sama jëf fekk man maa ngi xoor.
Weer wi tamit, tabaarakallaahu, Yàlla teral nañu ci ñun sénégalais, may ñu ñaari kilifa yu mag yoo xam ne ci weer wi mooy seen weer. Weer la woow buñ ko tuddee xel daj Cheikh al Islam Hadji Ibrahim mu judd ci weer wi, waaye weer la woow buñ ko tuddee xel daj Sëriñ Fàllu Mbàkke mi nga xam ne timis bi nga xam ne ci la yonent bi dem di jëri julli tamit, bis booba tombeek gane si àddunaam. Kon weer wi tamit kon bëri na ngëneel. Weer la woo xam ne weeru promotion la, weeru anniversaire julli la, ndax weer wi ci la yonent bi yéeg ci asamaan, sama borom yëkkati 50 julli jox ko ko, mu ñëw ci Muusa di wàññilu, mu ne ko demal sa borom kon mu wàññil la. Muy dem, mu ne ko demal mu wàññi la, ba mujj des juróomi julli. Waaye juróomi julli yooyu ku ko taxawee rafetal ko, Yàlla jox la yool ak 50 julli. Kon bu doon julli di am anniversaire ci waxin, weer wi ñu nekk di rajab mooy weeru anniversaire julli. Tabaarakallaahu, comme ni mu nekkee weeru anniversaire u ñaari kilifa yu màgg yooyu, Yàlla séddee ñu ko ci suñu réew mi, Yàlla dimbali leen ñoom tamit ñu gane si àdduna ci weeru màgg wu tedd bi. Kon nag weer la woo xam ne lu waay fonkoon julli nañ ko gën a fonk, lu waay jàppee woon julli nañ ko gën a jàppee, ku gënoon a fonk jaam jàpp naafi la gën koo yokk, ku taxawoon ci farata yi di ko defee ca mbooloo ma gën koo yokk, ndax daal weer wi daal mooy anniversaire julli. Kon loolu tamit maa ngi ci xiir ñëpp, di ci xiir sama bopp, di ko digo, di ci xoo ñëpp fu ñu mun di nekk, ñu gën a fonk weer wi, gën a fonk tamit lépp loo xam ne aju na Cheikh.